Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey samedi nekk le 8 juillet, ñu ngi fii ci Saara ñetti guy, diggante ñetti guy ak gaaras Mamadou Bey, ci wetu ASC Dakar gi, ci école Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko Kaolack. Mu nekk école boo xam ne génnee na ay nit ñu bëree bëree bëri ñuy tasaare diine ci goxi lislaam yi, waaye ci Sénégal lépp ba ci Gambie ak fu sore sore sori ci biir àdduna bi. Bésu fet bi nga xam ne nag moom Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom moo ci joxe woon ndigal ne muy dund nañ ko def, waaye mu génn àdduna it nañ ko def. Ñu ngi ci bésu feet boobu tey samedi le 8 juillet, fii ci Mahad Alhaji Malick Sy bu jamiyat Chaqafiyatul Islam, te mudir bi nekk al oustaz Ababacar Ndaw. Kon mbokk yi, gis nga ko, moom moo toog noonu uuf xale bi, moom mudir al Babacar Ndaw. Mu ngi dend ak Seydi Barham Sow, moo nekk borom mbaxana mu ñuul moom noonu ci sañse bu weex bi. Waaye ci gannaaw maa ngi koy seen Babacar Ndaw Mbay Ndangaan, moom it moo sol mbaxana, mu ngi noonu, gis nga ko, mu ngi defaraat veer yi, macha Allah. Waaye mbokk yi, mu ngi dend ak al oustaz Mouhamadou Ndiaye, gis nga ko, Ibrahima Ndaw mu al amin, nekk jàngkat bu siiw a siiw ci Tiwaawoon, moom moo nekk noonu mbokk yi, gis nga ko, ma nga téye noonu jëkk di jàng, ndax moom it ci daara ji la génnee. Mu ngi feggoog al oustaz mi nga xam ne si ne moom moo nekk Xasan Ndiaye bu Zowal, gis nga ko ci gannaaw nele maa ngi seen oustaz Malick Sène, oustaz Modou Tall ma nga noonu ci gannaaw, macha Allah. Al oustaz Demba Sey nekk ca Gàmbi nu ngi caare, Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw ma nga nele, moom ñu tuddee ko Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom moo sos bés bi, moo sos école bi, waaye lii yëpp tey meññeefam la. Moo nekk noonu sol koppati bu rafet boobu, moom sama goro la, borom veeri ñuul yi. Waaw, incha Allah, xoolal ñi ci ginnaaw ñëpp ay oustaz lañ. Mbokk yi, bés bi xam naa ne bu ko tardé, tardé nga lu yéeme, waaye tardé nga lu garaaw, waaye tardé nga lu nar a neex. Mosuta ñàkk a neex, waaye ren nag incha Allah dafay gën a neex, ndax bés la boo xam ne ñu ngi ko tuddee al oustaz Fodé Ndaw, nekk imam ca Caaroy. Waaye ana kan mooy def conférence? Ñu ne al oustaz Moustapha Ndiaye, nekk imam ca Grand Dakar. Ñoom ñëpp ñu jàngee ci école bi, waaye ñoom ñaar ñëpp ñu bokk dëkk nag, mbokk yi, dàgg sankaay fa nga xam ne si maanaam góor bu baax bi nga xam ne moom moo taxawal yoon bi fa la bàyyi ko. Mbokk yi, njaboot yëpp ñëw nañ fi mu toll nii, ñii dañoo nekk soxna yaa nga fële ca la nga xam ne si ni moom moo nekk toog bi. Waaye xoolal yeneen mbokk yaa ngi nii di jàng alquran, yeneen genn ñu ngi leen dalal incha Allahu taala, ndax bëgg ñu dal ñu noppalu daal di nag mën a jublu nag li nga xam ne si ni moo nekk ngoon gi incha Allahu taala, macha Allah. Ñu noonu di jàng alquran bi, Oustaz Am Sow, macha Allah.
لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بل إذ جاءكم بل كانوا مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار وإذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا